Sénégal. Di ñu encourager, di ñu conseiller, di ñu jubbanti, ndax ni ma koy waxee toujours rek, c'est pas toujours évident, n'est-ce pas? Waykat bi daan na wax naan yaa war a wax bu na tax a wax loo xamul, n'est-ce pas? Di ci profité di nuyu waa Gambie nag, ñoom ñëpp. Am naa suma sœur bu fa nekk, Ulay Matu, ah nee na ñoom ñëpp vraiment ak ay xaritam dañuy bëggee foofu. Ñun aussi fii la rawee, fii la ëppee. Sophie, yow aussi di nuyu waa Casamance.
Waaw, vraiment nuyu nañ leen de passage.
N'est-ce pas? Ñun aussi li nga di bëggee, li ngay wax dund naa ko, ndax su ma demee Ziguinchor aussi noonu lañ koy def waxee defee ak man, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Di ci kontaan toujours parce que ñoom ñoo ñu fi téye encore une fois.
Wallaay.
Voilà, donc di wax rek sa papa bugguma guddal quoi. Nu mu tuddati, li fi tawoon daaw bañ naan inondation, suuf naan na lépp. Fi loo fi taw rek ma naan ko.
Dégg.
Parce que wax nañ la ne la bul dem télévision, ndax sa bu fekkee ne sa dentier baaxul waroo daanu.
Waaw.
Waroo daanu.
Papa, bul tontu de, yow toogal rek.
Loo waroo daanu lañ la wax.
Ni nga tegale sa tànk yi dafa
Ni nga teglee nii.
Ah, ñu ne
wóor, dafa wóor.
Waaw, nii.
ko waroo daanu. Moo tax xaaral ba mu pare nga doog a dem.
Li dafa fees.
Ma leen di wax ne kii miin na daanu fii. Bu doon alhamdulilah rabbi alamin.
Ci la metti teguñu la ko père, lunette tamit dafa dàq sa yos instant yi.
Boo yooyu ma jox la benn secret.
Xanaa gisoo tegle
Waaw.
Dama gaari ponti.
Waaw, daaru xuddoo kii dama ne daaru muxti la la wax li net ma jóob mais xamoo leen de.
Waaw, dama gaari ponti. Booy ñëw, waaw, man pour wan la ne xam naa leen. Defal ndànk ma wax la, defal ndànk.
Non, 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 soo leen xamee ma delloo ma jóob kii lunette yi, xamoo leen.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw,
Fii nga taxaw place ma xamulee leen. Non, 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 xamoo ma jóob.
Damay jooy.
Non, non, vous ne connaissez pas ma jóob.
xaaral ma wax la fi mu nekk.
Fan la nekk?
Mi ngi nekk en face impôt et domaine.
Wa da nga faa jaar rek liir ko. Ma
Tey ñu dee.
Déedéet, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
oto nga yor déedéet, non, ba jàmbur ma jóob ma
Dama gaare seen buntu place. Yaa ngi dégg? Booy yi ñëw poñe ma ne ma bàyyil père, man leen bàyyiwuma ko. Ñu ne ma keroog bi muy wax waxi lunette, ñun ñii la doon wax. Ma dugg ci biir toog.
Waaw, ma jóob wa nga dugg nga ci ñoom ñoo la jox lunette yi, ñoom ñoo la jox lunette yi.
Booy ma dugg ci biir boutique bi toog. Booy yaa ngi may dégg. Ñu teral ma, jëndal ma café Touba, jox ma xaalis.
Aha, aha, ah,
Oh oh.
Ne ma yow lañ xamul lu ñu lay def, waaye comme suñu père la xamuñu lu ñu lay def.
jox la xaalis. Eh, ma jóob yaa def loolu.
Voilà, kon xam nga ne xam naa fi ma jëm nekk.
Ma jóob, ma jóob yaa ma jóob lunette moo def loolu.
Voilà, très bien. Voilà, ñu dem balaa muy guddi. Voilà, kon xam nga ne xam naa fu ñu nekk.
Mais papa, gendal lunette, ani lunette.
Ah,
Gendal lunette.
Waaw, dañ maa moytu rek, damay xam ba ca.
Papa, papa, mag
ah,
Papa, gendal lunette yi nga bañ.
nga namu ma def ci plateau bi, poussé ma à bout, bu mu la poussé ba nga delloo li nekk takkal faal.
Damay xam ba ca de. Ma jóob bi ngi nekk en face impôt et domaine.
Bu ko déglu, bu ko déglu.
Ayca.
Non, non, ma jóob deful ak jaarul ak yow fii.
Papa, bu ko déglu,
En face impôt et domaine la nekk.
Bul nangu day jaxaseeg ma jóg.
bu ko déglu, bu ko déglu, bu ko déglu, bu ko déglu.
Conk angle Mouhamed 5 fa la nekk.
Bu ko déglu, xam fa mu nekk taxul.
Waaw, fa la ne de.
Bu ko déglu,
Laay laa man du ma waxantu père.
Waaw, wax dëgg
bu ko déglu.
Waaw, dama xam nag ba ca ne tak ne pat.
yàlla fa la ne de. Ma jóob suba dina ma woo ne ma defuma loolu.
Ah,
Waaw, ma jóg defoo ko
Waaw,
moo jóob ba may dégg.
de.
wallaay ma jóob dina ma woo.
Ayca.
Dugg naa ba ci biir.
D'accord, Pros, kontaan nañu, merci beaucoup. Papa, kontaan nañu bu baax, on va en profiter.
Ah waaw, bañ maa moytu rek.
Papa, di nuyu, xaaral ñu nuyu coach ak Griff. Le temps que ñuy souhaiter joyeux anniversaire koo xam ne ci biir kër gi la bokk te dafa sori lool ci ñun.
Ba pare. Oh.
Kookan la?
Coach, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sophia, maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sangu-sangu yi alayhi salaatu wa salaam, di ñaanal yàlla bu baax su sëriñ sunu sëriñ Cheikh al Khalifa Aboubacar radiallahu taala anhu, nafaana allahi bi barakaat yi, yal na yàlla yokk leeram ak njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy yëpp ak képp kuy xalif généraux nekk ci réew mi, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di lay ñaanal yàlla, yàlla may leen gudd fan ak wér.
Alhamdulilah.
Amin.
Di ñaanal sunu famille, di ñaanal sunu waajur yi, ñi fi des borom bi téye leen, ñi fiy jógee yàlla na leen yàlla yërëm, xare lañ àjjana ak képp ku ñu fekk way dawla bu ñu fekk foofu, yàlla suuf sedd seen kaw.
Allahumma amiin waay.
Ñi ci prison yi ak ñi ci xat-xat, yàlla leen borom bi génne ba ñu delluwaat seen liberté. Ñi nga xam ne dañu tëdd feebar, borom bi defal leen shifaaw. Comme on dit, la santé et la liberté, elles n'ont pas de prix.
Parfaitement.
Yàlla na ko yàlla defal kulluhum. Di nuyuwaat bu baax Griff, di ko masaw moom it ci coono yi, di am contentement ak mbégte di fekkaat Sophie Prosper, le coach des coachs, Père Mbaye Ngoné, mention spéciale, et Daba Boy nee na dóor na la caravage bi, loolu daal la ma yóbbante.
Amin.
Daba booy mel na.
Papa, bul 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 bul.
Waaw, nee na waxoon na la doo ñëw, te toog nga ñaari émission ñëw nga tey nag. Sophie daal foofu laay nuyoo pour l'instant, di nuyu Sénégalais yi ak chers téléspectateurs de la chaîne leader yi seetaan émission bu relevé bi, bu kawe bi, bu am dayo bi nga xamante ne
Merci beaucoup. Soo da ngay laal sa papa photo.
Yeah.
comme ci mën a doon ku ne buggoon nga ñëw
Doon photo.
Waaw.
fekk ko. Dafa fekkente ne rek gis-gis du lenn kenn, lépp ñëpp la, te lu ne ku ne ngi ci biir.
Mbàkk yàlla dëgg la, kontaan nañu bu baax coach, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax. Griff, comment vas-tu? Papa, sa tegale tànk dafa diis, dafa wóor.
Papa, xolo.
Sa tegale tànk non dafa baax. Griff, noo def?
Sophie, ñu ngi fi.
Xolo fii.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant yàlla bu baax, alhamdulilah, sant
Ça va?
Waaw, waaw.
alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan.
Di nuyu ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci gën a day.
Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba Mbacke Xaadimul Mustafa.
Di toog fii nag suñu xel dem ci sunu sëriñ, Sëriñ Atou Diagne. Nekk koo xam ne macha allah. Ñun jeunesse su Sénégal yëpp référence la ci ñun. Ndax sànq bi may ñëw rek am na ku ma ci doon waxtaanal, mu ne waroon nañoo fexe ba def ci documentaire bu yaatu, xale yi xam kan mooy Sëriñ Atou Diagne, ndax doy na waar lool lool lool. Sénégal dañuy bàyyi ba nga wane ginnaaw ñu doog a wax yaay kan. Te suñu seetaani vidéo yi am na fenn fu muy waxee ne que dañuy xaar ba ma tëdduñ rek ñu soog maa xam. Waaw, léegi nag soxlawul sax ñuy nekk di ko xam, ndax wane na lim fi liggéey lépp lépp lépp, macha allah.
Ak ay dëgg.
Di wax yàlla na ko Serigne Touba teeru, teg ko ci loxo yonent yàlla Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yàlla xare ko àjjana
Amin amin.
Amiin yaa rabbi.
ci barkeb xasida yi mu doon liggéey.
Est-ce que
Amiin amiin.
Waaw, di leen nuyu, di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp, Kotsu Prosper ak mon père, di la waxaal tamit Ouz Choose daal yim la jox deuxième pied la, loolu rek ma ci metti, dañ ko sol après jox la ko.
waaw nga xam nga waaw lan mooy deuxième pied lii loolu?
Ah waaw, yii nii yim la jox dañ ko sol pare jox la ko.
Billahi
Non, waaw,
Maanaam deuxième mai la.
onze cuus wallahi
deuxième choose la, deuxième pied la.
Père yu bees tàq la, père da cee dox
kii yu bees
Père, non, man xam naa li ma lay wax.
ñëw a ñëw.
wallahi
Nooree ni cuus sama xarit la, day liggéey ci ay cuus, moom dinaa la yóbbu ci nooree ni mu jox la ay dàll, ndax yii nga sol
da nga koo xam no
Xoolal sa bi.
deuxième pied la. Moom xam na depuis
nga ne kii lii
Griff sa xarit la, père sa
sànq moo ngi koy xool.
bàyyi ma wallahi
papa la, géreel.
Moo ma envoyé message, moom mi ma envoyé message léegi ne ma gis li ma gis, ndax gis nga ko? Ma ne ko gis naa ko,
Zer deuxième mai.
déedéet du déedéet du deuxième mai déedéet maa
deuxième pied la.
Non papa, Griff waxu soxor lay waxal ni.
ko daj
Non, du waxu so, wallahi li ma lay wax nii.
ñoom buubaa de ñoom ah
Non, sol non us léegi kañ la la ko us jox?
kii la ma ko jox barki démb.
Waaw papa, kañ nga ko sol?
Yaa ngi koy soog a sol ni.
Maa ngi koy soog a sol tey.
Waaw, mais da ngaa dox ñëw.
Waaw mais damaa dox ñëw.
Non, du problème dox bi de, dañ ko yóbbu ci uude mu laalaat ko ñu jox la ko. Li ma maa ko wax.
Déedéet déedéet kii kay yu bees la kii.
Non, sukk sukk na fa daayin la.
Damay xeexi, damay xeexi,
Xam naa li ma lay wax, xam naa li
Wallahi yu bees tàkk.
damay xeexi.
Waaw est-ce que da ngaa
ma lay wax, xam naa li ma lay wax,
Dafa bañ.
xam uy cuus?
Papa, damay xeexi.
xam naa Ouz Choose moom xamuñu ko ndax amul
Waxal.
Waaw xam nañ ko mi ngi Colobane gi.
buzz. Non, siiwul, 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 siiwul.
Ah ah kay ah kay ah kay ah
En tout cas di nuyu sama waa kër, di nuyu
Di nga am ak ñun problème de.
mi ngi jàkkaarloo ak biram xumma.
père.
Non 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 yu bees la ma jox maa ko dajji.
Yu bees la, maa ngi koy gis ni yu bees tàq la.
Billahi maa soo bëggee ma indi suba yeneen beneen peer.
Ah, damay xeexi de.
Dinaa la yóbbu ci nooree ni mu jox la yóbbu bees, ndax yi dafa yàgg.
Non non
Yow papa, bu la dara metti, xale yi de xam nga la mooy seen problème.
Waaw.
Instant yi da nga leen dóor, tegale say tànk, jàpp sa ñaambur.
waaw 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 wallahi waaw waaw waaw
Yow daal xoolal Fall, dundal ba say may di baawal.
Fi mu toll nii tu
Mu ngi
Léegi
pèses 1 million
waaw waaw waaw
xam nga ba ñuy nuyoo léegi
ci balance bi.
waaw ah
nag mi ngi bëgg a yàgg, dañ ciy
Bëggul dara jamono.
ah
profité laataa ñuy dem ci débat bi papa, daal di souhaiter un bon anniversaire à Madani Marega, moom mi nga xam ne mi ngi ci kër gi te yàgg na fi lool, koo xam ne baax na lool, maag moom yàgg nañu lool.
kot waaw waaw Madani Madani waaw Madani waaw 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 Madani waaw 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 waaw
Donc dañuy profiter ci émission bi pour souhaiter que tout le bonheur du monde. Madani, yal na la Yàlla defal jàmm, nga yàgg mel ni nga mel, bul changer, di def Yàlla di def ngay gën di baax, di gën di fonk nit, di gën di yërëm nit.
waaw Madani waaw
C'est très important. Ay nit bu ñuy ànd, boo sentiree ne ki ngay àndal yërëm na la rek, seen ànd day yàgg.
waaw waaw.
Te loolu laa gis ci moom depuis le début. Donc ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu Mamadou et toute la famille.
Mu dégg naa coach témoigné ko tey si suba la ah.
Dëgg la.
Papa Laay Diallo, papa dafa am ku jege Sofia lool, tudd Laay Diallo.
Nga ne da ngeen ni am moo war a jël dara ah. Waaw laay jàll waaw waaw laay
Keroog daf maa woo def don ci liggéey bi nga xamante ni moom
C'est un beau frère.
moom ngay liggéey ah
la ñuy def. Te xam nga boo ne Laay Diallo, boo defee rapprochement rek di nga xam lan la ci Safia.
waaw
Kon buñ
laay jàll
Sama beau frère la, c'est vrai.
toogee ci plateau bi ba ay nit jege ko ni beau frère am, frère Demba.
waaw laay jàlloo normalement waa Tunde Gàlle la war a doon maanaam sët la ci jàllu picc.
Dëgg la.
Waaw, mu jege lool Safia.
Waaw góor gi jàllu picc dafa ah waaw
Kon lanu Safia la background nga am. Laay Diallo, sa xel ci lan lay dem?
nag man nag waa kër ga dama leen a xam de bu baax a baax a baax a baax.
Ah,
Bul tax mu dugg sama kër, bàyyi ko rek mu toog tegale ay tànkam.
Dama bàyyi rek ma taw dama waaw waa xam naa waaw ñooñu dama leen a xam waa Tunde Gàlle seen maam ñoo fi yoroon maamam ay surga la yoroon yoo xam ne ku jóge Tunde Gàlle di nga
waaw, beau frère Safia la, frère Demba la. Papa dama toog, papa dama toog mu woo papa may ma ma wax la dama bëggee
Waaw, nañ dem waay.
ñëw soo xëyee mu la fii le point d'eau nekk tey fii le point d'eau nekk tey Cheikh Charlie fi mu nekk le point d'eau tey maamam ma ko moomoon tey waaw waaw
mu ngoog. Ah, léegi man ñu defaral ma lu baax nga ne demuñu de, demuñu fenn. Papa nag Laay Diallo boobu di beau frère ci Safia moo ma defal don bu sedd sama xol, jëmale ko ci liggéey bi.
ndeysaan waaw waaw na nga ko ñaanal laay ñu ngi lay ñaanal comme sa maam nga sut ko fan te ëpp ko
Ma bëgg ñu ñaanal ko rek. Voilà,
Amiin yaa rabbi, amiin
barke.
amen.
Te ëpp ko barke.
amiin.
Ku ne xam ne ne ñu bari daan nañ jóge Tunde Gàlle Fuuta ñëw ne cëpp sa maam jàllu picc nan daan fekk si. Moo jël ab étage coquillé ko ca jamono ya nga xam ne coquillage jafe na ca sant yàlla dugal ci ay picc teral leen moo tax sunu borom teral ko. Nee na njanaaw soo ko teralee allah kulli ali da ngay tedd ba keroog ngay génn àddina te soo génnee àddina di nga am relève boo xam ne
Dëgg du neex.
Jërëjëf Fall,
dina mel ne yow ba keroog ngay génn àddina relève boobu nag yàlla na dal sa kaw.
jërëjëf, jërëjëf Fall.
Ay ci kontaan nañu bu baax a baax papa.
Laay waaw ñu ngi lay gërëm baax waaw lay gërëm.
Léegi dañ lay bàyyi nga joxe thème bi, di ci profité di béggee sama doom ji Astou Diop. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, nuyul ma seen waa kër, nuyul ma sa yaay, ah kontaan naa ci yow bu baax a baax. Ay ca papa.
Waaw fi mu ne de Sophie Man li ma la waxoon démb ak bërki démb rek nag, nuyoo nanu, jàmm sant nanu, gëjoon naa fi, ñëw naa. Xam naa dina am ñoo xam ne dina ne ah góor gi de wenn namin la. Wenn namin mooy di namm nit, di namm nit, waaye su nee jaas rek nga doyal ca moom. Ndax du ma ragal, du ma ragal
Waaw papa, dëgg la, loolu day am yenn saa yi nga ñam nit, ñam nit bu ñëwee 5 minutes rek nga doyal.
rek nga doyal. Kooku na ne wax wenn namin, da nga koy namm, waaye su ñëwee rek nga daal doyal. Du ma ragal nag, ndax fi ma dëgg sama tànk la. Du ma ragal de. Fi ma dëgg sama tànk te la ma nekkoon génnu ma ci tey, génnu ma ci ëllëg, te du ma ci mën a génn, te tey laa ci gën a dëggu. Ndax dama leen ne ñu ne existence de l'amour, maanaam nekk, maanaam ci ab diggante jàpp na mbëggeel, li nu wax mbëggeel, bëgg, existence de l'amour. Ñu def deux points, daal ne fausse croyance ou pure vérité. Fausse croyance ou pure vérité. Ñu ne ndax jinikal àdduna la, ab naxante waxante nii, wala soo dee xool ca biir a biir maanaam dëgg la. Ah, am na ñu ko wax, jigéen dugg na, góor dugg, ñu bari dugg fii taxaw na man ah yow de musunu laa bëgg, wala yow de xamoo luy bëgg, waaye yow kenn musu laa bëgg, waaye yow nangam nangam. Tontu ma kii ma toog bala moo neex na nga sànni ma xeer. Moo tax ma ne nanu delloo buum ca booy booy. Man ma ne mbëggeel amul. Miineel nag am na. Di nga miin doomu aadama, di ko miin, di ko miin ba dégg nga way wa mu ne ndaw ak la mu miin su ko gisul jooy. Waaye bëgg, ah yow bëgg nga ma léegi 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 ba ñëpp jóg taxaw daal ne kenn mës ta gis mbëgg gi. Nu def Saint-Valentin man ak yow, nu ne bëx ak ñëpp daal di ëlbatiku wane ginnaaw, wala mu dugg ci kaso bi nga daw doxe ma ginnaaw ëlbatiku di luubal sama alal ak di jël sama kër, di falsifier samay kayit, la ma la dénkoon nga boof ci daaj ci tëdd. Ma ne mbëggeel amul. Nu ëlbatiku ngay am feneen fooy dugg foo xam ne bokkut ak fa nga xam ne fa laa la tegoon. Nga ne bëgg nga ma lool, ma gën àddina, nga ëlbatiku nu jox la keneen, nga mel ci moom noo xam ne musoo koo mel ci man. Ñu ne lan la? Ñu ne jigéen mënul sëy, sëy la mënaat. Jigéen mënul sëy, sëyaat la mën. Ñoom noonu nañ ko tuddee. Waa kon lan mooy mbëggeel? Wax leen ma mbëggeel. Man maa juum, maa xamul, maa di kaw kaw bu yàgg. Lii ma leen cité lépp su ma ci tegee sama bët jaxaran léegi wan leen ma lan mooy mbëggeel. Ne la coppet bëgg la, takk la, yóbbu la ba États-Unis wala ma yóbbu la extérieur Italie, ñu ànd man ak yow ba si yàgg nga mujj ci loxo yeneen góor. Ma da fëgg sama gémmiñ daal ne sama jabar nangam nangam, ñu ñëw ne ma dégage à 100 mètres de la maison, bu fi jege, bu fi xand. Nga nekk ak geneen góor ci biir kër gi, man nu génnee ma, ma dem taxaw fee di xool kër gi daal di dànd. Su fekkente ne nag amul, yéen ñi nekk extérieur, ndax man yéen dong laa ci yërëm, ah dama leen a yërëm. Su leen neexee ngeen gëmm, def sourde oreille, tëx tëxlu, bañ a dégg. Su leen neexee ngeen témoigner ma ne ma ñi ngi nii ci Europe, waaye sama jabar sànku na, dem na, te maa ko jëlee woon fii ci réew mi, maa ko daggaloon billet, maa ko wutaloon visa, mu war ma ak mbëggeel. Tey génn na samay loxo, mi ngi ci yeneen loxo, ñàkkul Europe, Amérique wala Asie wala fenn. Foofu yéen a ma mën a seede, ndax dinañ ma clash nag, xam naa ko, mais billahi duma leen tontu. Yéen ñi nga xam ne yéenay victime yi, yéen laa koy bàyyeel.
Ñoom ngay déglu.
Mbëggeel amul. Yéen su ngeen tontuwul rek, ku dugg sama clash finalement sax su ngeen ma seetaanee ak ñoom ñu may clash bay dal sama kaw, damay mujj ànd ak ñoom, ndax mënuma xeex ak ñoom de, mënuma ko de.
Du yaa ne doo daw, du yaa wax doo daw.
Yéen laay défendre rek, mais mënuma xeex ak yéen ñëpp, ndax yéen ñëpp sama kaw ngeen di dal.
Bu leen influencer, bu leen influencer.
Mbëggeel amul. Yéen nag du ma fi nekk di leen tontul wala dara. Am na ay victimes yu mën a dugg.
Da ngay woote wàllu nii, da ngay woote wàllu.
Wootewu ma benn wàll.
Ah si, da ngay woote wàllu.
Sun ma seetaanee ma seetaan leen.
Assume tes propos,
Sunu ma seetaanee ma seetaan leen.
assume tes propos,
Seetaan leen ma, ma seetaan leen yéen tamit.
D'accord.
assume ses
Waaw.
88 628 89
propos, père.
Waaw.
Arrête de les influencer.
90 88 628 28 28.
Non, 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 yow tooga rek ñu ubbi téléphone yi.
Ci moom la jëm.
Ubbil téléphone yi yow, bàyyi rek.
Ci moom laay gëstu papa, ci moom laay gëstu Prosper.
Waaw waaw waaw, ubbil téléphone yi.
Papa nee na existence de l'amour, deux points, fausse croyance ou pure vérité.
Waaw, pure vérité, quelle pure vérité?
Léegi nag
Fausse croyance, oui.
xam nga li ma ci gën a jaaxal ci wax ji mooy père, thème bi daf ko tenir tellement à cœur que même ba mu posé, ba mu xawee, ba mu am, ba mu xawee tawat, nee na ma su ma ñëwee dañ koy yeggal.
Waaw, dañ koy eggale ndax dafa am ku dugg xas ma jigéen.
Ma ñëw tey nekkoon nañu changé thème, mu ne ma déedéet, bii la ñuy def.
Duma ko changé. Waaw, Duma ko changé. Barke borom Tuubaa, kenn du ko changé.
Ñu bàyyi la yow tamit nga introduire.
Nan dem ba mu jeex, ñu xool fan la wànnent di mu jeex ak i bëtam.
Merci beaucoup. Lenn rek lañ laa lay ñaan. Comme yaa ngi xam nga dañuy wax ne kuy woote wallu da ngay jub sa da ngay jub sa gémmiñ fa nga ko yaakaaree.
Teew ma wall de.
Fi mu ne waa Europe nga fa nga jublu fi mu ne di leen wax di leen wax.
Ndax fa la victime ya bari.
Mbaa du ñoom la jox bopp.
Fa la bi joxuma ba dama ne fan kan moo fa nekk?
Déglu ma rek.
Ñoom a Silla ñoo fa nekk, ña nga ak seeni soxna. Ñoom yaat ma Silla ñoom ñoo fa nekk, ña nga ak seeni soxna, seen soxnaa nga fa. Waaw, ñoom Xadi Mbeng ña nga fa. Ba kan laay woo ah?
Papa tey dafa nekk ci forme wuy ma.
Waaw, Zeyna. Waaw, Zeyna boutique.
Kii wal oui.
Waaw, restaurant Zeyna.
Je te demande tout simplement d'avoir le courage d'écouter.
Waaw, waaw, day.
Voilà.
Il faut avoir le courage d'écouter rek.
Waaw, d'accord, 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 d'accord.
Su fekkee ne li ngay wax tu es convaincu. Bon, donc ma wax ne pour dugg ci thème bi, ah, waxoon naa la ko, dinaa la ko waxaat. Bëgguma kenn. Mbay Fall am nga ci droit. Kenn bëgguma am nga ci droit.
Man dama ne amul mbëggeel laa ne amul.
Mais mbëggeel amul, amoo ci droit.
Amul. Barke borom Tuubaa amul. Man dama ne ku ci naagu naw sa bopp ba yaakaar ne doon laa nopp, bis boo duggee ca kaso bi wala ñu lay yëkkatee.
Bàyyi.